Ami internet, dal leen ak jàmm ci xibaaru bés bi file ci Seneweb. Lu ci gën a fës bokk na ci xibaar bu bees bu am ci mbirum Anta Ndiaye, di xale bu jigéen bu ñu fekk mu ñàkk bakkanam altine 25 ci weeru avril ci ab bâtiment bu yembagul ca diwaanu Bargny. Xibaar gi ñu ci jotaat dinañ leen ko baaxee. 1 milliard 725 millions ci suñuy koppar ya ñu saisir ca diwaanu Kidira, nekkee ca diwaanu Tambacounda, ajjuma bi la ñu génn, ci ñaari Malien ak benn Sénégalais. Daal dinañuy xam ana kan moo ko moom, kookee kan la, dinañ leen ko xamalit ci les xibaar. Ay conseillers municipaux yu ville bu Ndakaar yu bokk Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo daal suspecté ki di maire ba di Barthélémy Dias ne daal détourné ay fonds ngir financer campagne électorale am bi ngir législative yu ñuy war a amal 31 ci weeru sulet. Xibaar bu tiis te nakar yi daal dina tàbbi ci mouvance présidentielle bi. Ab ancienne député wu coalition Benno Bokk Yaakaar, di tamit membre APR, moo daal di génn àdduna. Juróom-ñaari doomu aadama la ñu teg loxo ci manifestation ba ñu doon amal tey ci àllarba gi ngir rek ñu libéré kile di Cheikh Oumar Diagne. Ñu ñi nag ñu teg loxo dinañ leen ko xamal, waaye bokk na si kile di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq. Ahmed Khalifa Niass dafa rek traité woon terroriste kile di imam Alioune Badara Ndao. Naka noonee imam Alioune Badara Ndao daal dina koy tontu ca diwaanu Walfadjri. La mu ko xamle way la mu tontu ci li ni mel lépp dinañ leen ko dégtal. Danañu wax ci mbirum Mollah Morgun, daal dinay xamle lu rëy si diggante rek kile di Macky Sall ak Yaa Awa Dieye. Moom nag la mu ca xamle di révélation bu rëy sax, dinañ leen ko jottali. Waaye dinañ wax rek ci mbirum sextape bi si diggante footballeur bi, politicien bi ak rek ab xale bu jigéen xewee ca diwaanu Mbour, ak rek kile di Adamo muñ ca tudd. Ana mbir ma yëpp tëddee, dinañ leen ko xamal laataa ñu si toftal xibaaru tàggat yaram. Mbokk yi, lii le moo ci gën a fës, ngeen taaxi lu nees tuut gannaaw bàkk bi ñu daal di koy yaatal. Ngok nuyu nañ leen bu baax a baax, yéen ñu ñuy teewlu waxtu wi temb ci Seneweb TV. Na ma leen ko diggee laa koy dal di defee. Xibaar bu bees am na ci mbirum Anta Ndiaye, di xale bu jigéen bu ñu fekk mu ñàkk bakkanam altine 25 ci weeru avril ci ab bâtiment bu yembagul ca diwaanu Bargny. Enquête bu ci police ubbi nag mi ngay avancé bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, ku ñu jàpp ni moo faat tout tànk boobee, ay éléments yu lieutenant ba bu commissariat bu Bargny teg nañu ko loxo. Bu ñu sukkandikoo nag ci ab source bu jege dossier bi, Anta Ndiaye, ay atam toll si 8, mi ngi ñàkk bakkanam gannaaw ba mu rek jàngi jee daara ba wàcc. Ba ñu koy wër la ñu gis néewam. Autopsie bi nag firndelul ne dañu ko violé. La mu firndeel moo di Anta Ndiaye mi ngi ñàkk bakkanam gannaaw ba ñu ko xojee ba mu fatt, boole ko ay dóor ak ab ngànnaay gu ñaw bu ko dal di sax jural ay gaañu gaañu ci yaramam. Dinañu leen dikkaatal ci bile xibaar ca na mu gën a yaako ak rek bile yoon identité wu ka nga xamante ne nii moo faat xale bu jigéen boobee di Anta Ndiaye. 1 milliard 725 millions ci suñuy koppar yi ñu saisir ca diwaanu Kidira, nekkee ca Tambacounda, ajjuma bi la ñu génn, ci rek ñaari Malien ak benn Sénégalais. Ku ñuy wax Modou Fall moo ko moom. Moom moomee sax ku ñu ràññee la ci milieu affaires yi. Bu ñu sukkandikoo ci Le Témoin, Modou Fall teewlu nañu ko lu yàgg démb ci talaata ji ca direction régionale de la douane bu Thiès. Audition bi, colonel Lamine Sarr di patron subdivision bu Ndakaaru extérieur de la douane moo ko doon rek amal. Ñu bëri nag laaj ga ñuy samp mooy daal naka la Modou Fall amee koppar googee yëpp te xamuñu ko ci benn business bu rëy ba nga xamante ne ni mën na koo may alal gi ni mel. Procès juróom-benni sage-femme ya ñu incriminé ci mbirum Astu Soxna bu ñu ubbi tey ci suba ca tribunalu grande instance bu Louga, dakkat nañu ko ba 5 fan ci weeru mai. Ñoom nag ñoo ngi leen di toppee daal ñàkk rek taxaw ab doomu aadama bu nekk ci danger. Seeni ay conseil nag daa fas yéene déposé ak ba rek bataaxalu ba sàkkutee fu bàyyi ba ndëgëneku, waaye partie civile ba daal dinañuy xam ne ni daal dañuy déposé ab plainte ni ki ëllëg ci alxames gi jëmale ci directeur hôpital ba, waaye itam gynécologue ba nekk foofee ca diwaanu hôpital bu Louga. Ay conseillers municipaux yu ville bu Ndakaaru yu bokk ca Benno Bokk Yaakaar dañoo daal suspecté maire wu ville ba di Barthélémy Dias ne daal détourné ay fonds ngir financer campagne électorale am bi ngir législative yu ñuy war a amal 31 ci weeru sulet. Ay virement si lu toll ak 1 milliard 500 millions, ay yokkute ba rubrique participation diverses 500 millions ak ay dépenses diverses 300 millions. Ci ab communiqué, njiital ñu bokk foofee ca Benno Bokk Yaakaar ya ñu fal ca ville bu Ndakaaru di Ibrahima Fall daal dinay interpellé préfet bu Ndakaaru ci li ni mel, muy xayma ci 2 milliards ak 300 millions. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñooñee ñu daal di fal, maire bu Ndakaaru bi respecté wul disposition réglementaire yi ci ay recrutement wam. Xibaar bu tiis te nakar yi daal dinay tàbbi ci mouvance présidentielle bi. Ancienne député wu coalition Benno Bokk Yaakaar bi, di tamit membre APR, moo génn àdduna. Ñu gën koo xam ci turub Khady Macky. Khady Diaw mi ngi génn àdduna tey ci àllarba gi, yemook 27 ci weeru avril, ca hôpital Aristide Le Dantec. Député apériste Médina bi nag mi ngi ñàkkoon borom këram El Hadji Kab Gueye 15 ci weeru avril 2016. Équipe Seneweb yëpp ñoo ngi koy jàll famille yam ci sama kaddu. Juróom-ñaari doomu aadama la ñu teg loxo ci manifestation ba ñu doon amal tey ci àllarba gi ngir rek ñu libéré Cheikh Oumar Diagne. Ñoom ñooñu nag bokk na ca Thierno Sall, Ousmane Sarr, Beyna Gueye, Baye Niass, Modou Mbaye, Abdou Karim Xrum Xax ak Pull bu Fumu Fala. Naka noonu ne collectif buy sàkku ngir ñu libéré Cheikh Oumar Diagne ñoo ngay sàkku ngir ñu bàyyi seen ñooñ yooyee ñu teg loxo niki tey. Ci fàttali, ñoom ñooñee dañoo waroon a amal rek diggante 9 waxtu ci suba jàpp rek 2 waxtu ci bëccëg ca rond-point Coude jàpp Rebeuss, benn marche pacifique ngir libération ngi kile di Cheikh Oumar Diagne ak rek indépendance yoonu ba Sénégal. Waaye daal préfet bu Dakar di Mor Tine da leen ko daal mujjee rek gàntalal ngir moytandiku trouble à l'ordre public. Ahmed Khalifa Niass traité ko terroriste, kile di Imam Alioune Badara Ndao daal dinay tontu Ahmed Khalifa Niass ne magam la te waajuram taalibe papaam la woon. Naka noonu la ne nag Ahmed Khalifa mi ngi naan nag moom Imam Ndao taalibeem la, waaye nag jàngalagu ko dara, te ab taalibe da nga koy jàngal comme na ko baayam defee woon. Ba loolu weesoo nag la ne nag lu ko Ahmed Khalifa jiiñ wàllum terroriste yëngalu ko sax, laata muy naan yónnee na fa nag ab délégation ñu ñëw wax seen wax ju rafet. Ba loolu weesoo la imam addu ci mbirum Sonko ak kii di Adji Sarr ne dañoo war a tëj ci kaso gi complice 14 doomi aadama ya ca ñàkk seen bakkan yépp. Rax si dolli, Adji Sarr mënoon na def échographie ci ndorteelu mbir ma. Leneen, ba ñu ko laajee ci mbirum Ahmed Aïdara mu ñu puus ba mu sës ngir daal mu tekki ndombal tànkam ca diwaanu des médias, jëwrin bi la di Abdou Latif Coulibaly nee na tàmmul di àddu ci ay cas individuel, waaye daal dafa am ay règle ak i texte yu taskatu xabaar bi daal war a wéeru. Bu ñu sukkandikoo nag ci moom, revue de presse ay technique la, waaye du daal sa xalaatu bopp, ba tax na waroo def sa commentaire bopp ci booy joxe ay xibaar, te ngir nag nga jëfee ko faw daal nga doon ab intellectuel. Naka noonu la yokkee ci ay kàddoom ni dafa am ab daal cahier de charge bu ñu daal war a rek respecté, éthique ak déontologie bu ñu war a àndal, te liberté d'expression nekkul rek wax la nga xamante ne ni moo la dal di neex. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi file ci Seneweb. Mollah Morgun daal dinay xamle du rëy ci mbirum Macky Sall ak Yawa Dieye. Moom nag ab vidéo la def, daal di xamle ni Macky Sall ay noonam rek lay jàpp di tëj ci kaso yi rek, di leen di tuumaal yenn mbir képp, di rek détournement de fonds publics, trouble à l'ordre public, offense au chef de l'État, atteinte à la sûreté de l'État, rassemblement interdit wala article 80. Loolee képp daal nee na lay jàppee rek ña nga xamante ne ni ay noonam lañ, di leen tëj ci kaso gi. Naka noonee la ne Marième Faye Sall du maye, day saraxe, lu mu joxe rek dañu ko digal sarax. Ba loolu weesoo la ne nag Yaa Awa Dieye day bëgganteek njiitu réew mi Macky Sall. Tey moom moomee di animatrice diwaanu TFM di Awa nee na passeport diplomatique la yor. Moom moomee Macky da koy wax rek hôtel bu ñuy daje, jox ko coordonnées yëpp, mu jël avion dem jiitu ji ko fa. Bu demee daal lu ko Macky Sall di jox lay wone, ñu ubbil ko fu Macky wala rek nekk, Yaa Awa Dieye daal di ko fay jiitu. Bu ko defee garde yi nekk ci biti di xaarandi, bu Macky ñëwee daal dugg, du ñu xam lan moo xew sa biir. Bu ko defee bu ñu noppee Macky Sall génnaat daal di wëññeeku, fekk Yaa Awa mu nga ca biir. Bu Macky demee mu doog a génnaat ndànk dem yoonam. Noonu la ñuy doxalee, mu xamle ko moom Mollah Morgun. Tey la anniversaire u Faramareen bi lee di Wally Ballago Seck. Naka noonu la ko ñànku defalee ab mbettu bànneex, yóbbul ko cadeau, daal di koy souhaiter joyeux anniversaire, boole ko ay ñaan yu mu ko defal ci bësam gile. Ba loolu weesoo la ko ne nag tey sénégalais yëpp la def statut di luy firndeel ne réew mi yaa ko moom. Naka noonu Wally Seck kontaan si lool, daal di ko si jaajëfal bu baax a baax ci acte ba nga xamante ne nii comédien bi lee di ñànku daal dina ko koy defal. Apo Birahim Diop di footballeur, moom moo bëggoon rek.
Nekk di chantage Ndey Topp ngir di koy tëddee. Moom nag da ko doon tëkku ne day biral photom yu ñaaw yu mu jotee ci Adamo ci bu nanguwul rek la mu koy sant. Waaye nag victime ba di gérante multiservice bu footballeur bi invité woon rek ci kër benn homme politique bu siiw ca diwaanu Saly Portudal daa dem déposer plainte, tax ñu teg loxo footballeur bi. Bu ñu sukkandikoo ci Observateur bu biral xibaar bi, mbir yi mi ngi am weeru mars atum 2022 ca quartier Grand Mbour. Waa ju ñu teg loxo nag fekk mu doon doog a jógee ko entraînement, xaritu ku nekkoon farub rek ndaw si la. Ba mu janooweek enquêteur ya, ab Birahim Diop daa weddi la ñu koy tuumaal ba noppi dut baaraamu tuuma xaritam bi lee di Ahmed Fall ne moo yónnee bataaxal yi Ndey Topp muy laaj 200 000 ndàmpaay. Délibéré bi 3 fan ci weeru mai la ñu ko jàpp. Noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram bu ma koy ndar keppe ak mbirum Papiss Demba Cissé bu associé bi di Mamadou Diène dal di dóora. Moom moomee nag dëkk si diggante Nord Foire, Saly ak Manchester, dafa jéggee woon rek lool footballeur boobee. Moom nag ba muy waaj dem ca Angleterre la ñu ko ne nuuj teg ko loxo ca diwaanu AIBD, fekk mu waroon a jël vol Turkish Airlines. Mo Madou Diène moomee ñoo ngi ko teg loxo gannaaw mandat d'arrêt international bu ñu ko door 23 ci weeru février ngir wàllum escroquerie, faux et usage de faux en écriture privée de commerce wa ila de banque. Plainte bi nag, avocat wu Papiss Demba Cissé di maître Bamba Cissé moom moo ko dal di xaatim, daal di koy déposé. Dossier bi, attekatu ñaareelu cabinet bi moo ko dal di yor. Yoon am na ñaareelu doomu aadama bu muy visé bu ñu sukkandikoo ba tey ci Libération, di Serigne bile di Serigne Astako Mbacké Seck mu ñu inculpé ba noppi placé ko sous contrôle judiciaire depuis ay weer si waxtu bu Mamadou Diène bu ñu jàpp comme suspect principal bi dawee ne fes. Mu ngoog, li la lañ leen indiloon tey ci xibaaru bés bi. Jaajëfal leen yéen ñu ko doon teewlu fépp ci àdduna bi, di leen dig daje ba lëg ak jàmm ak yeneen i xibaar.